Ñi faral Sonko ñu ngi may saaga ay saaga yu metti. Ani Karim Xrum Xax bi nga xam ne Sonko la àndal, moom it dafa ne woon dafay def jihaad. Bu fi tey dama ñëw nettali leen lu xewoon dëkk bu ñuy wax Rwanda 1994. Dañ fa rey lu toll ci millions yi nit, ay Tutsi. Rwanda dafa am ay xeet, ñaari xeet, benn bi Tutsi, benn bi Hutu. Dañu rey président ba. Président bi da ci avion am la nekkoon 6 avril 1994, ñu daaneel avion bi. Benn missile moo daaneel avion bi. Bañ ko daaneelee nag, ci la Hutu yi mer ne Tutsi yi ñoo rey président bi. Léegi nag dafa am benn rajo bi Ousmane Sonko di wax ne bu muy méngaleeg TFM, rajo bu tudd Mille Collines. Ñoom ñoo génn ñu ne Hutu yi, Tutsi yi rey nañu suñu président. Ñi nga xam ne dañ doon guerre ak ñoom, ñu wax leen ñëw leen ñu juboo, ñoom ñu ñëw indi seen armée daal di daaneel avion président bi. Kon nag dem leen ngeen def seen liggéey, dem leen rey mbóot yi. Léegi te boo leen di rey, rey la rey bu gaaw. Léegi ci la Hutu yi jug commencé yore seen jaasi ak seen paaka ak seen fetal, mais lu ci bëri ay jaasi la, di gor, di gor, di gor. 3 weer président Clinton moo doon président Amérique waxul, Français yi waxuñu, Belge yi waxuñu, Africains yi kenn waxul, toog rek di seetaan. Léegi rajo boobu, li tax ñuy wax, li tax ma ciy wax, Ousmane Sonko dafa génn ci jour élection yi, mu ne mu wax TFM dafa jàppale président Macky Sall, ndax rajo waroo ko utiliser di joxe ay information yu bon. Ci la wax nag ne xool leen li xewoon Rwanda. Foofu nag laa ne Ousmane Sonko dafa ëppal, ndax kat Rwanda dañ fa rey million nit, TFM waxul kenn génn leen ngeen dem rey nit, te rajo boobu dafa doon joxe ay tur. Waaw, 3 weer te TFM ñoom leen rek la ñuy def, benn fan lañ ko def te dañ doon jox résultat. Ousmane Sonko xoqatal leen ñu arrêté. Kon nag waroo méngale Mille Collines ak TFM. Ousmane Sonko, il faut que ñu wax ko dëgg. Fan yi ñi faral Sonko ñu may saaga ay saaga yu metti. Lu tax? Parce que dama ne président Macky Sall moo gagné élection yi, Sénégalais yi ñoo ko wooteel 58 %. Li premier ministre wax dëgg la. Ci loolu rek ñu ngi may saaga, ñu naan ma bàyyi Sonko. Mais Sonko moo fi toog mu wax ne Mariama Sagna bi nga xam ne dafa gaañu woon Kër Massar te borom saret yi la ñu wax ne ñoo ko rey. Moom Sonko mu ne président Macky Sall ak gouvernement bi ñoom ñooy responsable, ñoom ñoo rey Mariama Sagna. Sonko wax na fi ne Mamour Diallo dafa détourné 94 milliards, ñu ne ko génneel say firnde, mu bañ. Sonko ci boppam nekk te dafa takk rip ci mbir mi, ndax dafa am benn société bu tudd Mercalex, ñu war ko ci fay commission 12 milliards. Léegi nag Sonko bu waxee wax ju garaaw ji dafa ñuy jaaxal, te il faut que ñu wax ci, ndax Sonko mi kat mën na nekk maire Ziguinchor, te ñëpp xam nañ ne Casamance dafa tàng. Cissé Lo nee na Sonko ba mu demee Casamance dafa am ay rebelle yoo xam ne dañ ko fekk kër yaayam. Man bëgguma sax wax affaire rebelle, ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Man bëgguma sax tudd rebelle, waaye bu fekkee ne Ousmane Sonko moom dafay jéem a yee fitna, ndax bu fekkee ne yow da nga ne xale yi dem leen TFM, dem leen TFM, bu fekkee ne TFM dafa joxe résultat yu bon ba TFM daal di ragal. Léegi nag ñun il faut que ñu wax ci Ousmane Sonko. Est-ce que sax yow mérité nga ñu jox la mairie Casamance? Waxatuma la ak président de la République, ndax koo xam ne léppam ay sos la te du génne firnde. Jàpp nit ki ne dafa sàcc 94 milliards, koo xam dafa am njaboot, dafa am ay doom, am soxna, am papa, am yaay, bu la porté plainte ñu ne dafa soxor. Ñi doon wax ne Mamour Diallo porté plainte, ñi ko doon wax ci campagne ngal la, bu Mamour Diallo porté plainte, bu leen ñu wax ne dañoo viser Sonko politiquement, ndax mooy Sénégal ñu ñoo ko bokk. Léegi Ousmane Sonko, liñ koy ñaan mooy 94 milliards, bu fekkee dafa juum, mu génn mu jéggalu, mu ne dama juum, Mamour Diallo détourné wuloo 94 milliards, mais mu jeex, mu ne xëy na information yu ma yoroon moo baax. Ani Karim Xrum Xax bi nga xam ne Sonko la àndal, moom it dafa ne woon.